Daleen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kabir TV. Xibaar yi dañ koy door ci continent Afrique, ca Tchad. Kujje politique ba nag dafa daal di lancé waat ab campagne ngir ñi daal di dakkal référendum constitutionnel ba nga xamante ne gouvernement bi daf ko fas yéene amal niki 17 ci weeru décembre bii di ñëw. Waaye nag am na ña nga xamante ne ñoo ngi yëngu ci wàllu politique bi, jot nañu ñaawlu organisation boobule référendum. Mun nañ ci lim sax Rassemblement national des démocrates tchadiens, te sax boobule kuréel sax mi ngi sàkku ngir ñi daal di dakkal boobule référendum. Waaye ba léegi si ni ña nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk gouvernement bi, lu ñu fas yéene def rek moo di ne amalal boobule référendum constitutionnel, maanaam indi ab coppite ci charte ndeyu réew ma. Ci fàttali, njiital bànqaas ba nga xamante ne sax moom lañ dénk wàllub organisation boobule référendum jot na xamal ne ni campagne électorale bi danañ ko tàmbale niki 22 ci weeru novembre bi nekk, boole ci sax lu ëpp 1 million ci ay électeurs ñoo ngi leen di xaarandi ngir ñu dem sànni seen xopp. Ca Soudan, gannaaw 3 ayu bés ba ñu tàmbale waate ay waxtaan ca Arabie Saoudite, soldat soudanais yi nag ak paramilitaire FCR amal nañu ab xaatim déggoo. Waxtaan boobule sax bokk na si ci ñi ko rataxal moo di ne waa Arabie Saoudite ak ay Américain. Ñaar daluwaay yi nga xamante ne sax ñi ngi amal ab guerre niki weerub avril jël nañu ay engagement ngir oyofal ñu mën a rawale ay ndimbal, tubaab sax di ko duppee aide humanitaire, waaye tamit yombalal dem ak dikk bi ak it kuréel yi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu wàllub ndimbal ñu mën a def seen liggéey ci anam bu mucc ayib. Belligérants yi ñoom it dañoo daal di taxaw temm ngir bokk ci benn forum ba nga xamante ne mbootaay xeet yi moo koy jiite ci lu ñeel wàllu boobule. Li ni mel nekk ab jéego, waaye ci fàttali bile guerre tax na sax lu ëpp 9000 doomu aadama daal ci ñàkk seen bakkan, ak it lu ëpp 6 million ci ay soudanais daal di jógee fi nekk ngir utali ji feneen. Ñi daal di àddu ci guerre ba nga xamante ne moom moo dox diggante Israël ak Hamas, réew ko Qatar am na ci ab taxawaay ci lu ñeel ay négociation yi jëmee otage yi nga xamante ne ñu ngi ci loxo Hamas. Qatar mi ngi amal ab waxtaan ngir Hamas libéré lu tollook wala sax lu ëpp 10 ci ay otage yi nga xamante ne ñi ngi ci loxo Hamas ca bande de Gaza. Qatar nag boobule waxtaan mi ngi koy amal ngir ñi amal ab trêve humanitaire ci diirub 3 fan, maanaam ñi dakkal fitna bi ci diirub 3 fan, buñ sukkandikoo ci RFI. Ci fàttali, Émirat digganteem ak Israël dafa ñagas, waaye Émirat partenaire clé États-Unis la. Dañuy desandi ba tey ci fitna ba nga xamante ne moom moo dox diggante Hamas ak Israël. Bu ñu sukkandikoo ci réew ba nga xamante ne sax moom laa mujjee tudd, moo di ne Hamas ñàkk na contrôle bëtu gànnaaxu Gaza, waaye tamit lu tollook 50 000 ci ay civil daw nañu dem ca sud Gaza, bu ñu sukkandikoo ci ki yor kadduk armée bu Israël. Dañuy daal di utili ci dem ca continent Amérique, dem fa nga xamante ne foofu la ñuy oowee Panama. Foofee nag ñenn ca askan wa ñu ngi wëyal seeni doxub ñaxtu ngir fësal ne rek ni ñoom ànduñu benn yoon ci projet minier Donoso. Ci fàttali, niki 20 fan ci weerub octobre, crise bi le mi ngi woy ca Panama, ay manifestants di ñaawlu renouvellement contrat minier boobule, te sax gouvernement bi moo ko xaatim ak benn compagnie canadienne. Ba tax na sax ay secteur yu bëri nekk ci grève. Ak it stratégie ñenn ñi nga xamante ne ay kujje politique lañu moo di ne bloqué circulation bi ca capitale ak yoon ya nga xamante ne dañoo am solo lool. L'école yi tijjiwuñu. Naka noonu benn manifestation ba nga xamante ne ay professeur ñoo ko amal, ñaari doomu aadama jot nañ ci ñàkk seeni bakkan. Fii lañu yem ak yéen ci xibaar yi, di leen jaajëfal ci topp bi ak ci teewlu bi. Ñu joxante dig daje ba aljuma soobee Yàlla.